Am nga àdduna
Man ne pas rek.
Waaw,
Ne pas.
Léegi
Ne pas déranger.
Am na yu bëri yoo xamante ne am na yu bëri yoo xam ne doo ko wax, mais yow da ngay liggéey sax, fayeeku sa xaalis sax.
Maa ngi def nañ ko Te loolu waxi dëgg la.
Léegi mbëri dama laaj, bu fekkoon ku ci am centaine de millions ne mbëri. Fan ñoom Fan Madiang, ñoom Thier.
Lii pour presse bi la.
Ñu dee ñoom jiili.
Fatma Dia, mbër musul fay cent, mbër musul fay 100 millions may la cent, may la 100
Mais est-ce que ñoom bu seen intérêt jeexee, pour ñu vocalaat la.
Waaw.
Te buñ nekkee am fay, buñ demee Finlande kenn xamatu leen.
Non, duñ la woo, duñ la woo.
Buñ demee Finlande ñuy bëre gi di daanu dañ lay bëgg a rey.
Baba Thiam.
Dëgg la de.
Nekk sax Fatma Dia lu mu toog de dañoo am si taxi benn jour.
Waaw.
Benn mbër woo ko ne ko doo ma utal combat maag diw.
Ay waay.
Barki Seydina Mohamed.
Waaw, noonu lañ lay def.
Te mbër boobu moo Fatma Dia dama utal combat maag diw.
Waaw.
Te Fatma Dia moo sonn utal combat de.
Waaw.
Te barki Seydina Mohamed koo tegal kaay ma waat ni mbër ba mu jëlee avance may ko 100
Non, da nga koy nam ba pare.
Duñ la may dara.
Mi ngi nii toog, mbër bi may ko 100 000 francs. Te mbër bi da koy woo ne utal ma combat, utal ma combat.
Waaw.
Ceeb ñaara man bàyyi naa utal mbër combat.
Jili.
Ba pare dama leen di wutal combat ba pare ñu ëlbati naa jàppal ci combat.
Man li ma defar ci ay mbër bi kenn xamul lu mu toll.
Noonu la demee nag.
Waaw, yooyu
Kay jëndal bloc.
Noonu la demee. Man bàyyi naa utal mbër combat.
Jili.
Xam nga Baba Thiam, waxtaan bi dafa neex.
Waaw.
Mooy li tax waxtaan bi neex mooy ñëpp licence 10 000 la ñu dagg. Mais licence 10 000 yi ñu dagg, am na ci mbër buy fay ko 200 000. Am na koy fay ko 1 million, am na koy fay ko 100 millions. Ñii 75 millions.
Am 100 000.
Kon xam nga yemul. Ñàkk a yem boobu nag, ñàkk a yemale. Bu benn mbër defee, lu tax duñ généraliser? Dañ naan mbëri ndaw yi. Léegi lan moo tax mbëri mag yi duñ def? Te pourtant que mbëri mag yi buñ defee ñu nëbbal leen. Te dinaa ñëw li tax presse bi, problème bi yëpp dal ci seen kaw. Dinaa ci ñëw, mooy YouTube. Moo yaatu. Njabootee ñëpp. Ñii di def people, ñii di def làmb, ñii nekk youtubeur. Xam nga gars yi dañuy jaawale presse en ligne ak youtubeur. Youtubeur bi mooy ki nga xamante ni téléphone am la yor. Bu ñëwee stade day filmer ceer muy dem, lu ko neex moom, image bu ko neex lay jël. Na ceer sol ay carax sax mu filmer caraxu ceer yi.
Bilaay dëgg la. Dem Dëgg la.
titre ci leneen. Dugal ko, publier, parce que moom lu muy wut vue lay wut. Mais ñun ku ci seen bu dugal, xam nañ. Bu jàmbaar dugaloon dara tak ñu woo jiili: allo jiili, li nga dugal nag? Te pourtant que jiili sax dugalu ko, cameraman am amaana mën na dem dugal ko. Mais jiili day woo cameraman bi ne ko: ah, mbaadu kii non, gars yi def vidéo bi woo nañ ma, dindil. Te cameraman bi du koy dindi parce que day xam ne ñoo bokk liggéey bi. Kéwal bu ko dugalee noonu.
Nga xam
Mais mbër yi, xam nga lan la ñu war a bàyyi? Di généraliser. Généraliser bi mooy ñoom ñëpp, ñun ñëpp xamante nañ ci suñu biir.
Très bien.
Mbër yi ñu am na ci site yoo xamante ne bi ñëwee ci làmb ba léegi, mosuñoo jël Balla Gaye.
Dëgg la.
Mosuñoo jël Modou Lo.
Dëgg la.
Mosuñoo lan moo tax ñoom ñooñu duñ leen jël?
Dëgg la.
C'est parce que am na loo xamante ne xëy na gisuñu ko ci ñoom, ba tax duñ leen may interview. Kon bu ñu waxee bu lox presse bi yéen a yàq làmb ci. Te alors que bu ñu demee ba tey Diop 2, Liss Ndiago, boo yooyu di fayee ko ay 75 millions. Presse en ligne bi ñoo ko liggéey, du télé, du reporter bu mag, du dara. Presse en ligne bi ñoo dem loqati Diop 2, loqati Liss Ndiago, wan ko Sénégalais yi ba ñu xam ko.
Toog naan leen combat boobu yaa ngi fàtte. Benn jour benn buntu kër mbër. Ñu duufal mbëri. Ñu naan cinq ba taxawee ne am na benn coalition bu Yaa ngi fàttaliku.
Maa ngi fàttaliku. Nga Fatma Jami wax na ma ne ma benn mbër bi fay nañ ko lu ëpp 70
Nga ne ma man la man waaw.
Muy wax ñuy xuloo, yaa ngi fàttaliku. Mu wax ma ne ko da ngay gonfler.
Waaw, nga ne ma da parce que sa xarit la.
Ma ne ko da ngay gonfler.
Parce que sa xarit la, waaw.
Sa xarit la. Fatma Dia wax mu ne ma non, parce que da ngay wane ni. Da ngay wane Da ngay wane ni xam nga.
seen cachet kenn gëmu ko woon.
Te boobu lii feeñul.
Te ñoo bokk dëgg.
Te lii feeñul, boobu lii yëpp feeñul.
Te boobu ndeke Fatma Dia am na information bi bu yàgg. Kon ñun li ñu xam ci làmb, diñ ko wax sénégalais yi. Li ñu xam ci làmb lu ci bari lu ndaw lañ leen wan. Man jëli naa fi mbër, laaj ko sa diggante ak mbër mi, ay xarit keus lañ. Mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne bi mu ko waxee, bi ma demee moom bàyyiwu ci xel. Mais bi ma demee dama ko woo téléphone ne ko kàddu yi nga wax ci diwu de, rafetlu ma. Vidéo bi du ma ko mën a dugal. Mu ne ma non, dugalal vidéo bi. Ma ne ko non, mu ne ma non, dugal ko. Ma expliqué ko ne que nijaayam mu ngi toog. Nijaay ji laaj ko mu expliqué. Nijaay ji woo ma téléphone. Ñoom vidéo boobu li nga ci wax bul ko dugal parce que yow boo nee baaxul rek baaxul. Te tey mbër moomu ak ki mu ko doon waxal, relation bi ñu am, boo ko laajoon kan mooy sa xarit numéro un, danaan kooku. Kon vidéo boobu bu duggoon, même bu ñu doon ànd dootuñ mel ni ñu meloon. Kon ñun am na loo xamante ne ñu ngi koy wodd, ñu ngi koy nëbb. Bamba Thiam, mbër yi nga xamante ni dañuy bëre yëpp am yenn mbooloo yi guddi seen kër ni muy mel. Buñ nee suba la combat, ñun la presse xam nañ ko. Kenn musul téye micro ne diw la ak diw la ak diw la ak diw la. Kon ñu ngi leen di sàng sutura de.
Dëgg la de.
Laay dëgg la.
Kon léegi ñoom il faut que ñu xam ni ñun am na lu ñu xam, am na lu ñu leen xamal. Mais dañ leen di nëbbal.
Waay, jërëjëf waay.
Te ñun ragaluñu kenn. Parce que kuy jóge arène nationale yow kese dem ñibbi, teg sa micro yow doo ragal. Parce que da nga am looy jomm.
Dëgg la de.
Parce que da ngay xam ni yow ni nga amee ay mbokk noonu la mbër mi amee ay mbokk. Te da nga koy nëbbal. Làmb ñu ngi wax ay violence ci làmb. Ñu ngi wax sàcc ci làmb. Wallaahi sàcc bi xam nga fan la jóge? Ci ñi doon dajji Auchan yi. Ñi doon dajji Supdeco yi. Ñi doon dajji supermarché yi.
Baax na.
Mooy li ma wax sànq rek.
Ñooñu tey ñoo dem ba gisatuñu lu ñu dajji. Bu mbër di dem ñu daw roxandoo ci biir mbër mi
Ñu ñëw ci làmb ji.
Ba pare
dem dajji ko nañ dem jàpp ñooñu.
Jërëjëf waay. Bilaay.
ñun dañuy sàcc.
Di salteel.
Ah, Fatma Jam yi
Laajal ji ñun dañuy sàcc.
Dañuy sàcc.
tegul saagam arène nationale.
Man ñaata sëba sëba
Damm sa carte d'identité,
Waaw.
man sama huit sëba, huit sëba laa la wax, huit.
damm carte d'identité biir arène nationale.
Yoo xam ne jël nañ ko ci yow.
Un, deux, trois, yow yëg nga loolu,
Ah,
Waaw.
huit sëba, huit sëba indil nañ ma greffage boo xam te ne 600 000 cadeau.
Waaw. Waaw.
Ma takk ko benn yoon. Limaamu Laay lañ ko génnee ba Papa Boy Djiné mi ngi may bàyyi ma kii.
Waaw. Si.
Bañ naan raw xeer.
Waaw.
Yaa ngi dégg, six huit sëba lañ sàcc, huit. Man koñ bu dee sàcc nañ ma ko fa.
Te ci mbedd mi la.
Te xam ne lan
Ci
Bamba Thiam,
la ñuy wax? Dañ naan la yow rek laay topp arène nationale.
waaw.
Sàcc nañ fa ñetti yoon sama iPhone 13.
Dëgg la de.
Te ñun ñoo fa nekkoon.
Waaw.
Ma dem sama yoon, kenn waxu ko.
Dëgg la.
Barki dem lañ jël sama carte d'identité, sama saak damm.
Damm.
Te pourtant ñun waxuñu ko te ñun ñoo yor li nga xam
Bamba Thiam,
Damm.
te ne micro.
Damm kay sàcc saagam jël fi nekk jël
Laajal kii. Yóbbu.
Bamba Thiam,
keneen ki jox la wër arène nationale jili
Ah.
Jël xaalis bi
ñëwal.
Xoolal, jël xaalis bi,
lañ jël damm 40 bi.
Barke jël xaalis yóbbu.
damm carte d'identité bi, jël xaalis bi.
Loolu kii violence moo ko def. Ku ko xam dëgg, ku koy jege di liggéey ak moom
Déedéet.
Moo koy def, waaw,
Yaa may dégg?
moo koy def loolu.
loolu dëgg la, waaw.
Léegi
Ku soxor rek.
Waaw.
après Baba Thiam, pourtant
Jël xaalis
Voilà, loolu c'est la jalousie.
ñun ñun léegi
yóbbu, jël carte bi damm.
Loolu c'est la jalousie.
suñu la gënoon a yow da ngaa mës a gis ma jël micro taxaw ne dañ maa sàcc.
Dëgg la, mësuma ko dégg.
Te pourtant ñun ay porteur, mais parce que loolu jaru ko, parce que ñun ñu ngi dund lu gën a pire.
Te waxuñu ko.
Da bañ ba ñuy mujjee këf sama xam la la may wax fan ma jëyee yow rek la ñuy topp buntu kër seen otom, maa ngi ànd ak samay booy.
Mo. Ci Yàlla.
Yaa ngi dégg? Mais tamit ñun dañuy dund ay violence, mais ñun doo dégg ñun presse bi.
Dañu war a jaajëfal.
Dangaa mës a dégg presse bi di ñaxtu.
Déedéet.
Bamba Thiam, Bamba Thiam,
Ah?
Déedéet.
Bamba Thiam.
Mais dama ni bañ tëjee làmb, ñan ñoo ñan ba mbëri di def ay marche ak yooyu?
Waaw.
Pourtant ñun ñoo leen accompagner.
Ñun ñoo leen jël. Ñun dangaa gis ñun ñu mars, ñu def mars.
Waa waa.
Bamba Thiam,
Te koo ci gis mi ngi am yaram leer.
Mais dama la bëgg a laaj mbër.
Bamba Thiam,
Mbër su bëriwul leneen lan lay def?
Bamba Thiam làmb.
Ay booy mbëri xaaju dañoo am métier, yow amuñu métier.
Ah? Mais jili ñaata mbër bu ndaw moo ñëw
Bamba Thiam,
Ba pare yaa leen jël ñuy dóor da leen jël ñaa maa ngi woo diw Farba Dia na jàpp si affaire yi nga ñuy dóor.
moo la yàgg a topp? Wóoy ma non, may ma loolu ba pare.
Waaw.
Ban mbër, ñaata mbër yu ndaw ñoo la mës a ñëw ci yow naan la dama bëgg nga jàppale ma, dama bëgg nga nàngam, dama bëgg nga nàngam, nga nekk ci di ko jàppale, di ko jàppale ba mu toll fenn fi. Pourtant boo koy woowati sax du la jël.
Daw bàyyi la.
Wala combat bi passé du la faal.
xam nga man la, xam nga man lan laa leen tuddee?
Ji rek.
Waaw.
Capp caaw.
Te waaw, loolu leen tuddee.
Billaay wallaay, mbër yii nii nii capp caaw laa leen tuddee, parce que
Loolu leen
Waaw.
xoolal bu ñu bëggee capp ci yow, bu ñu cappee bu ñu amee rek caaw na doo leen gis.
Waaw. Dañuy dem.
Moo tax Bamba Thiam làmb ku ci nekk da nga ciy jaamu Yàlla.
Dañuy dem. Billaay ndeysaan.
Bamba Thiam Yàlla seede na ni ba làmb dee làmb ba tey ci média lay waxee, àdduna bépp ak may dégg, amul mbër bu moo ci musa may 2000, amul.
Waaw. Ay waa ji.
Benn mbër laa musa fàttaliku foo xamante ni dem naa këram génn di ñibbi mu yëkkati 30 000 francs may ma ko, muy Bombardier.
Ndeysaan. Waaw, borom teraanga la.
Je comprendre te du ma ne mbër yëpp xam nga ku ci nekk, mais dama ne la mbër boo bëggee jàmm ak moom,
Sëriñ Dia, waaw.
Mais sa xarit nag, borom États-Unis.
boo bëggee waaye bàyyi ma nga naa ma kooku
Waaw, yow may ñu.
Mais jili
loxo bee dagg ci loxo bi bàyyi
Nee daa xuloo ak moom.
mbër yaay guddee këram jël réaction.
démb bu mooy envoyé message téléphone bu tax ma tudd turam waaye
Nee da ngaa xuloo ak moom.
Mais jili
Mais moo la jox ñetti bët.
Ay, mais kooku borom baax la.
Moo la jox ñetti bët.
Non, borom baax la.
mais Bamba Thiam, Bamba Thiam,
waaw déedéet non.
Waaw.
mbër yaay guddee këram 1 heure du matin, 2 heures du matin, dem ci moom réaction.
Waaw.
Su paree faxasu na dem yoon, du xool sax kii ban oto la jël ba xam egg na, du xool sax laa wax ne léegi ñun jàppewuñu ko tax jàppewuñ ko.
Nan ngay ñibbee? Bilaay dëgg la. Waaw.
Ñun séntuwuñ ci ñoom loolu parce que ñun dañoo am ñun suñu salaire.
Bilaay dëgg la.
Est-ce que mais dañuy respecté
Waaw.
Bamba
Mais wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla
Bamba Thiam man.
Bamba Thiam,
Loolu de man maa koy def, man de maa koy def.
juum nañu bu fekkee dañoo toog dañu
Su ma invité mbër ba pare
Bamba Thiam,
sànni xeer. Waa acca ñëwal kiya.
topp ka di ko woo ndax àgg nga, àgg nga, àgg nga, àgg
Bamba Thiam,
Waaw, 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 ñëwal, waaw.
nga.
gis nga làmb dama lay wax li ci nekk mooy mbër yi duñu def conférence de presse. Mbër yi ñeme wuñoo wax li ñu war a wax parce que duñu ragal.
Dëgg la de.
Maanaam Sénégal laa gisee yenn mbër yu def conférence de presse di defaat la répétition. Li Pikine wax moom la Géejawaay wax, moom la Grand Yoff wax, moom la keneen wax.
Moom la géej waaye moom la Grand Yoff di wax.
Xam nga lan la te ñoom
Dëgg la.
C'est vrai de.
ñëpp même part bi ñuy wax bu ñu waxee ba fin bi fu ñu mujjee yéen presse bi lépp lu fi baax yéen la, lépp lu fi ñaaw yéen la, yéenay génne lu te pourtant
Presse bi. Waaw, la fa yàqu, waaw.
Te ñoo ñuy woo.
que lu fi baax ñoom la de, ñoom mbëri, lu fi bon ñun la
Waaw, dëgg la de.
Lu fi bon ñun la, waaw.
parce que ñun amuñuy mbokk.
Waaw.
Mais toog nañ fii maanaam seen conférence de presse bi ñu def pour man lu munoon ñàkk la lii ñu def nii.
Waaw, waaw, si.
Parce que xam la moo tax mu munoon ñàkk? Un ministre de la république dafa toog fii Sénégal ñu génn réew mi génn tàkk. Ay xolo yu bare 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 xew fi. France 24 woo ko.
Waaw.
Mu ne ko li tax réew mi tàkk nii, xeex yeeg yëpp.
Mu ne leen.
Làmb ji lañ tëj. Mbër yi amuñu luñ def. Ñu génn di révolté wu. Benn mbër muy Gris Bordeaux moo ci génn wax.
Dëgg la.
Ministre boobu, est-ce que génn na jéggalu? Parce que làmb ay voyous lañ leen teg. Ay criminel lañ leen teg. Ay ñu tekkiwul dara lañ teg waa làmb. Léegi moment boobu nag, conférence de presse bi foofu la waroon safee. Ñoom mbër yëpp ñu génn. Géejawaay def conférence de presse, Pikine def conférence de presse, ñëpp def. Ñu wane ni ministre bi li mu wax du dëgg. Parce que mag bu waxee lu dul dëgg, nekk kilifa, nekk ci mbooloo, bëgg a défendre intérêt, défendre politique, bëgg a jël làmb ne yéen a def lii, ngeen ne ko li nga wax nii du dëgg.
Dëgg la de.
Parce que ñun defuñu lii. Léegi su ko defee, bu ëllëgee keneen du laal làmb.
Dëgg la.
Làmb nag fi mu toll nii léegi ay xar lañ. Léegi dañuy teew, neex ñu tëj, neex ñu ubbi. Léegi tëjoon nañu barki démb, ubbi nañu, tëjaat nañu barki démb, ubbi nañu. Ñu ngi leen di manipuler, di leen def lu leen neex. Waaw, man daal làmb mooy loolu. Bon.
Benn violent boo xamante. Barki démb la xew dimanche.
Muy
biir Parcelles, diggante Pikine ak Cambérène ñoo doon xeex, ñoo doon football.
Ci football Waaw.
xeex bu metti. La ma waxuñu ko.
Ah, damaa xam.
Waaw, Cambérène ngi nii. Ñaata booy lañ blessé foofu? Ñaata deret lañ fa tuur?
Ah.
La war a gàcc la war a la démb
Waaw, université xanaa moom.
Université lu fa xew démb?
Booy bi ñu toj bët bi da.
Waaw.
Ba bët bi muur.
Loolu Ñaari moor am fa.
Ñaata moor te waxuñu ko.
Ñaata blessé?
Te ñan la?
Béret rouge yi yor seeni di dóor.
Ñan la?
Ñan la rek?
Ah.
Te loolu dafa ñaaw.
Nañu wax dëgg.
Xëy na ji li wax kan la.
Ñoom ñoo dem ICAT.
Làmb daal mooy.
Waaw, ñun loolu lañu mën a wax.
Waaw.
Ñuy Modou Lo moom xam nañ ko ci, xam nga Modou Lo sax moom léegi.
Ñu sànni, waaw.
Waaw.
Gars yi génne Léegi ambassadeur la ci làmb.
Yaa waaw, yaa oustaz la.
Parce que boo demee ba yenn ambassadrices yi di ñëw di la seet si. Yenn kii Modou Lo am na fu ñu ko teg. Mais Modou Lo bokk ci ay ñoom Balla Gaye la, Boy Niang, ñoom ñoo dem université di sànni xeer, ñoom ñoo créé waat violence bi am université. Parce que ñoom la, ñoom waa làmb la rek, ñoom ñoo nekkaat université.
Ah, doy na waar.
Suba ñoom ñooy nekk.
Waaw.
Ñoom ñooy nekk nu mu tuddati stade football yi.
Waaw.
Ginnaaw suba ñoom ñooy daje arène nationale. Loolu la rek.
Ñooy yàq. Te pourtant ku ci am point de presse.
Yow la dalay woo Waaw.
dina woo fukki yoon. Ne ko wol ma sa gars yi pour ñu ñëw.
Am na ku ma mere démb de. Mu baal ma, dégg nga.
Yéen la ñuy xaar. Yaa ngi may dégg? Ne la yéen la ñuy xaar. Yaa may dégg? Léegi image ñun bu dee ñoo yàq, léegi lan moo tax ñoom ñuy xaar suñu image?
Non, dañuy wax rek am na.
Mais dama ne non, yow Fatma Dia, li nga wax sax dafa sori, mais mbër ngay jël dem toog mbër mi di la karle karle yi.
Vidéo bi dugg na wala?
Vidéo bi duggagul de. Waaw, mais vidéo bi li muy xaar. Ah, ana lien
Envoyé ma lien bi, envoyé ma lien bi, ñu ne sonn.
Léegi yow.
Bamba.
Waaw.
Ñàkk naa sama Honda bu bees tàq ci biir lamb.